Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Waa Cour des comptes compté nañu ay léexaru ki ndëngate yu dul jeex ci ni Macky Sall ak nguuram yore woon alalu réew mi. L'Observateur nañu démb la ñu am lu wér péng ci rapport Cour des comptes bi ñu def jëmee ci ni ñu yore woon finance publique yi ci Sénégal ci diggante 2019 ba 31 ci weeru mars 2024. La nekk ca rapport ba, L'Observateur ne nañu bokk na ci ay milliards yu ñu caxat-caxate, koppar yu ñu ngembal, ay taax ak bien yoo xam ne Sénégal leen moom ñu wanteer leen. Le Témoin nañu ci bien réew moomee ñu jaay, waa Cour des comptes nee nañu building administratif ca la bokk, tribunalum Dakar bu njëkk ba ca la bokk. Gis nañu ci rapport ba it borob Sénégal bu jegee 19 000 milliards. Le Témoin gis ne Cour des comptes jox na dëgg Ousmane Sonko mi ne woon Macky Sall ak nguuram ay scandale lañu fi bàyyi ci wàllu finance publique. Soleil national gis ci rapport buy feeñal ay rëq-rëq ak i ndëngate. Journal bi dolli ci lu ñu xamal ne président de la République Bassirou Diomaye Faye wax na démb ci ndajem conseil des ministres ne rëq-rëq yu garaaw yi feeñ faw des ci taxaw régler ko nu mu gën a gaawee. Abdou Karim Sock di spécialiste ci wàllu finance publique ne ñu ci Soleil national il faut que dañuy taxawal ab haute autorité buy sàlloo régler finance publique yi bu ñu bëggee génn ci situation bi ñu nekk. Ya nekk ci rapport Cour des comptes bi, Walf Quotidien nee nañu jéggi na dayo. Point Actu ne ko moom koy tukkital àdduna la. Rewmi Quotidien tuddee ko génocide financier. Source A ne ko dolli ci présumé génocide présumé. Sud Quotidien bind ci xëtamu njëkk ne Cour des comptes joxar bi nañu baaraamu tuuma gestion bu Macky Sall ci finance publique yi ci réew mi. Journal bi dolli ci jukkil ñu ci xëtamu njëkk juróom-ñaari rëq-rëq yi waa Cour des comptes gis ci ni ñu doxalee finance publique yi ba bind ko ci xëtamu njëkk. Vox Populi jàppee ko ay jàdd yoon yu garaaw yu Cour des comptes décompté ci ni Macky Sall ak waa këram yi doon doxalee ci finance publique yi. Enquête dina kay nañu li leen rapport bi teg ci ay tuuma jéggi na dayo. Li ñu naan déficit public ak encours de dette, enquête nee nañu li ci feeñ moo yées lañ ca doon wax. Bi 2023 gi di jeex, bor bi état bi war la woon ak secteur bancaire yi, yéenekaay bi nee nañu demoon na ba toll ci 2219 milliards 79 millions. Ginnaaw bi ñu siwalee rapport bi, journal bi nee nañu gouvernement bi dana conférence de presse tey ngir gën a leeral la nekk ca rapport ba. Waa APR it, enquête mi ngi ñuy wax ne woote nañu ab conférence de presse tey ji ci ngoon ngir lu leen gouvernement bi wax rek ñu indi ci ay tontes. Li Ousmane Sonko ne woon ñoom Macky Sall ba ñuy dem dañoo falsifier chiffres yi, journal L'Info mi ngi ñuy xamal ci xët bu njëkk ne rapport d'audit bi waa Cour des comptes siiwal dëggal na waxam ji. Libération xëy sam rapport bi ci xët mu njëkk ba di ñu ko càmbaral point par point, juróom-ñetti point yoo xam ne bu ca nekk journal bi jox nañu li xor yi ci waa Cour des comptes gis. Libération li mu ci gis ci benn baat lu ko tënk muy explosif. Pôle judiciaire financier fa la Farba Ngom jëm tey. L'Observateur bokk ci yéenekaay yi xëy di ñu ko fàttali ba di ñu ci dollil moom L'Observateur ne 10 heures ci yor yor ci la ñu ko convoqué, mu di convocation bu nar a ànd ak mobilisation. La si nekkee nañu ay farandom ñoo joxante daje fas ko yéene gunge ci pôle judiciaire financier ngir aar ko. Ñi koy jàppal tànk moom Farba, am na ñenn ci ñoom ñuy wax ci xët mu njëkku lii Quotidien ne ay caaxaan mënuta weesu fekk koo xam ne 15 bi gën a néew mosu koo gérer ci àll réew mi nga koy toppee tuumay jalgati àll réew mi. Li ñu jàpp ñoom farandoy Farba Ngom yi, lii Quotidien ne nañu mooy dañoo gis ne yëfi règlement de compte la te kenn nekkul ci ginnaaw ku dul Ousmane Sonko. Lat Diop ma ca loxo yoon, Les Échos mi ngi ñuy xibaar ne ginnaaw bi ñu ko auditionné bu nuppi, ay awakam li ñu bëgg ba di ko sàkku ci juge bi mooy ñu may ko bàyyib néegandiko di liberté provisoire, def ko contrôle judiciaire wala sax surveillance électronique, bàyyi ko moom Lat Diop mu dellu njóobeen, heure bu ko yoon soxlaa woolu ko mu ñëw. Ki dem bëx ki démb ñu jébbal ko boromam démb di artiste bi, guitariste bu Super Étoile bi di Jimi Mbaye. L'Observateur moom la xëye wàcc xëtam mu njëkk ba di ñu yeggee njukkee lu rëy li ñu ko delloo démb, mu doonoon ci teewaayu Youssou Ndour, Baaba Maal, Omar Pène, ay xaritam ak i mbokkam. Ay seede yu forte daw yaram, L'Observateur ne nañu dégg nañu ko démb ca rob ba ñu koy robi moom Jimi Mbaye. Ci la ñu yëgee weneen tiis wu mag wu dal ci kaw yoonu murit. Vox Populi nañu mooy wàccub liggéey bu Sëriñ Amdi Moustapha Fall Modou Mbend mi ne woon xalifa général des Baye Fall. Le Public Quotidien nañu démb ci la noppalu ci 95 atam.